Boobu nga tudd sax ak sëñ Mountakha, foofu lañ koy tàmbalee. Gannaaw bi Bassirou Diomaye Faye, le cinquième président de la République élu récemment, ñu installé ko le 2 avril 2024, demee démb dans la capitale religieuse, comme ni ñu koy waxee, dem daal di def li nga xamante ne moom mooy sa première sortie officielle en tant que président de la République. Mu tàmbalee ko ca Touba. Nga nekk un chef religieux dëkk ca Touba googu nag, ñu gis say position également ca Touba boobu. Bi nga gisee ne président de la République Bassirou Diomaye Faye def na sa première sortie officielle, tàmbalee ko ci Touba, lan la def si yow?
Waaw, mbégte la def si man, kontaante bu baax, parce que nag amul lu dul Touba, amul lu dul Serigne Mountakha, parce que mooy suñu kilifa. Bu fekkente ni chef de l'État Bassirou Diomaye Faye installé na ko le 2 avril, première sortie officielle mu dem Touba, kooku yaakaar naa képp koo xamante ni jullit nga nekk ci réew mi, rawat na nga dëkk Touba ak Mbacké, war nga ko rafetlu. Ñun man lu def rafetlu ko, ñaanal ko Yàlla la nga xamante ni moom la fa doon séentu ak la mu fa wuuti aussi tamit ak lu ko sëñ bi wax yëpp, mu tombeek li nga xamante ni mooy bëgg-bëggu Sénégal yi. Te yaakaar naa ne sëriñ bi du ko wax len lu dul intérêt réew mi, ndax nee na ko ñëpp ak njabootam lan di ko xamal ni ko yoon wi mi ngi noonu, parce que tey c'est pas la première fois président de la République ñu installé nga dem Touba. Yaakaar naa bi moom mooy cinquième fois, parce que Senghor def na ko, Abdou Diouf def na ko, Ablaye Wade, Macky Sall ba ci moom. Li nga xamante ne rek moom laay wax mooy ñun suñu position yëpp ci Touba la. Bu ñu gisee en tant que chef de l'État mu jël yéene ak pas-pas jëmale ko si dëkk bi, duñ mën lu dul kontaan ci loolu. Ànd seeg moom, parce que loolu mooy li ñu war. Parce que ne suñuy wax dafa war a méngoo ak ñun suñuy jëf. Te comme Serigne Mountakha mooy kilifa gi, mu amul benn bëgg-bëgg lu bëgg-bëggu askan wi. Boo gisee le porte-parole Serigne Bass wax na ko ne ko ñëpp ak njabootam lan. Moom Serigne Mountakha du sàkku dara si nguur, parce que li mu war a am lépp Serigne Touba defal na ko. Mais état bi moo war a xam ni Touba tamit ci Sénégal la bokk. Ah door ki dëkku religieux bi mu doon tamit dëkk boo xamante ni mboolem département yi nekk Sénégal, département Mbacké rawatina Touba mooy département bi ëpp population. Kon yaakaar naa ne loolu lu ñu rafetlu la. Gis nañ tamit trang bi ko sëriñ bi jox, nga xam ne trang boobu noonu moo gën a kawe si mboolem trang yu am si àddina, mooy alxuraan ak fi ñu jullee ak kurus. Loolu dafa nekk loo xam ne c'est un symbole. Moo tax man la président bu am sens la xam na.
En tout cas avant muy dem ci campagne électorale bi, naturellement gis nañ ne bi mu tàmbalee campagne électorale dama fa woon moom ak coalition am. En tout cas juróon na coow lu rëy, ñu bëri jàpp ne xëy na dafa dem pour rattraper wu. Est-ce que noonu ngay gisee comme quoi que waroon na fa dem ci campagne électorale bi, donte sax nag démb jéem na justifié wu ne dem bëggul woon dem justement pour mun a déranger ki nga xamante ne moom mooy.
Waaw, xam nga justification lu baax moom, boo ko defee peut-être que dañ naan yeex nga ko def, waaye lu baax lu baax la. Wax dëgg Yàlla, comme visite bi rafet na, daanaka di si tegaat yeneen kaddu yoo xamante ni dafay mel que ni kaddu ñaxtu la. Pour man paas nañ foofu. Li am solo mooy la mu waroon def ba mu génnee si kaso bi mooy sant kilifa diine yi, gërëm leen, defu ko woon. Nekk na président de la République, def na déplacement dem seeti ko, jóge fa dem Tivaouane. Yaakaar naa ni ñun ñëpp en tant que diine, en tant que tamit taalibe, en tant que kilifa diine, duñ mën lu dul rafetlu acte bi mu def. Ba pare nag di ko si encouragé, parce que nag réew mi dafa am si ni muy doxee. Ni muy doxee mooy kilifa diine yi dafa am cër bu leen Yàlla jox, askan wi jox leen ko. Bu dee diisee ñoom di sàkk su ñoom ñaan ba pare di doxal la mu war a doxal ci dal ak jàmm, yaakaar naa fu mu bëgg a àggale réew mi dana ko fa àggale. Te loolu l'essentiel que wax na si kay kàddoo, ma dégg ko. Mu ne lépp loo xam ne bëgg-bëggu sëriñ bi la ci dëkk bi, dana ko si jàppale. Loolu rafet na ko.
Bokk na ci assainissement.
Waaw, loolu rafet na ko. Waaw, parce que loolu man bokkoon na si li taxoon ma amoon audace ak courage su jàppale candidat Amadou Ba. Parce que promesse yooyu mu defoon te 1960 bi fi may wax ñu am problème mu ndox Touba, mu ñëw ni man ndox mii ngeen am problème, bu ma gañee, te sëñ Mountakha wax ni Lac de Guiers, baatu Lac de Guiers bi sëñ Mountakha wax, mu ni bu ma gañee Lac de Guiers bi dinaa ko indi Touba. Man bu ma dee gor te taalibe ñor ma te Touba ñor ma, du ma gis projet bu jëm Touba may bañ a jàppale kooku ngir mu bañ a gañe. Loolu mooy sama position. Comme moom Amadou Ba gañewul, moom wax na ni dana jàppale sëñ bi si ndoxum Touba muy mi ñuy naan ak assainissement bi. Bon, ñu ngi ko see xaar, ñu ngi ko see xaar. Bu fekkente ne def na benn acte jéego pour dem si loolu, ñun pare nañu pour que wax population ñu
gën ko. Est-ce que engagement yooyu mu jël justement ci wàllum ndox mi ak assainissement bi dal na sa xel? Parce que ku ne xam na ne également.
Xam nga nag, xam nga njiitu réew, jàpp naa ni bu demee bay wax du waxantu. Moom jàpp naa ne bi muy wax, maanaam peese na mesure li nga xamante ni mooy dimension Touba ni mu mel si population ak li nga xamante ni mooy soxla yi ñu am, soxla urgence jëm ci mbirum ndox mi tam nekk bëgg-bëggu sëriñ bi. Yaakaar naa bu nee dana ko def, waroon na aussi joxe li nga xam mooy détails yi nan la koy defee. Parce que kee dafa ñëw ne dana ko jël Lac de Guiers, projet bi ça fait 220 milliards. Est-ce que 220 milliards, état Sénégal pare na pour emprunter ko pour jëmee ko Touba? Ak lan moo si topp?
Loolu li si kanam rawlu bët. Mais en tout cas moom wax na ko, assainissement Touba bi wax na ko, gis naa mu ànd ak sax ak li nga xamante ni mooy ministre bi yor mbirum tëli yeeg yooyu.
El Malick Ndiaye.
Mais tëli yi aussi tamit yi jëm si biir dëkk bi su bari yàqu, war nañ ko defaraat. Engagement yi Amadou Ba jëloon, la candidat Amadou Ba jëloon tamit diggante Daaru Xafoor, Dendey, li nga xam mooy Duyoli Touba Toul, Daaru Xafoor ak Dendey, ak li nga xam mooy Duyoli Dendey, ak li nga xam moo jëm Sadio Taïf ak Touba Fall, yooyu yëpp nga xam ay engagement la woon yoo xamante la candidat Amadou Ba waxoon na ko, ñoom tamit ñu ngi ko siy xaar. Ak tëli bi jógee maam Ndindi jëm Touba Bogo, yooyu yëpp yaakaar naa ni ay tëli yoo xam ne lu ñu war a defal la, ndax jamono Sëñ Fallou ba tey am na tëli yoo xamante ni amul woon. Abdou Diouf jaar na fi, Abdoulaye Wade jaar na fi. Yaakaar naa loolu bu amee diggante kilifa diine yi lëkkaloo ak li nga xamante ni mooy ville sainte bi, dafay gën a yombal dem bi ak dikk bi. Loolu ñu ngi ko siy séentu. Mais comme dañoo wàcc màggal ak nawet bi nga xamante moom lay tombeel, première priorité bi Touba, nañu fexe ba am assainissement bu doy. Te di bañ a xaar ba màgg des weer wala 2 weer ñu fay doog a tàmbale ay travaux. Population bi day gën di yokk, parce que 3 et 4 millions de personnes fu ñu dajee, war leen a man maam def condition boo xamante ni courant bi day doy, ndox mi mën a doy, population yi mën a màggal si jàmm. Comme que fii ak boobu am na tuuti temps, na def lu mu gën a gaawee ba li mu dig sëriñ bi, fexe balaa màggal gi mu jox si jéego ba nga xam màgg ñëwee danañu dund lu gën a neex li ñu doon dund ci jamonoy màggal gi fi passé. Loolu lañ koy xaar te loolu lañ koy woo. Loolu nag bu fekkee def na ko nag, ñun amatuñu maanaam benn yelleef wala benn sañ-sañ pour contre ko ci action yi muy def, parce que ñun Touba rek moo ñor. Soxlawuñu nguur, soxlawuñu poste, soxlawuñu fal, soxlawuñu alal, soxlawuñu oto, soxlawuñu kër. Loolu suñ Touba defal nañu ko. Mais li ñu soxla mooy population bu Touba bi nga xam dañ ko woteel à 90%, moom ñu delloo ko njukkal, rawatina Serigne Mountakha mi nga xamante ni amul lu dëkk ba te liggéey Serigne Touba bi ci la nekk. Neen dana ko jàppale université bi. Loolu rafet la, parce que ku ne xam ne université bi liggéey bu màgg la boo xam ne taalibe yi ñoo ko fa def. Ba pare jël nañ aussi, état bi jëloon na fa ay engagement yoo xamante ni vraiment ay 1,5 milliard yoo xam ne jotoon na ko def ci li jëm ci mbirum pawaas bi. Jàppale woon sëñ bi trop seen liggéey bi. Tey boo demee foofu, liggéey bu am solo boo xamante état bi def na ko, sëriñ bi def na ko. Léegi moom nee na lépp loo xamante ni état war na ko def, dana fa def loo xamante ni état def ko fa woon. Ñu ngi koy xaar, parce que li état defutoon Touba moom ñett la.
May lan ak lan?
Mooy benn bi assainissement bu doy boo xam ne ñëpp xam na ni assainissement bi am na. Ñaareel bi mooy ndoxum Touba mi mu am ndoxu Lac de Guiers, loolu état def ko fa, muy ñaar. Ñetteel bi mooy statut spécial bu Touba bi nga xam ne Mountakha soxla na ko, mu jox ko ko. Ñett yi daal bu ko defee, daan xam ni def na fa loo xam ne état defu ko, mais leneen lu mu fa def lu nekk, état def na ko pare.
En tout cas ni mu demee démb également, c'est am na lu ci spécial. Gis na bi muy dem, bi mu demee ba yegg si également, wax na ko kilifa gi, comme dafa ñëw ci ñetti casquette: en tant que président de la République, wante it en tant que doom, en tant que talibé. Ñu gis sax mu sumi dàll yi laata muy dem, en tout cas di jàkkaarloog sëñ bi. Mu nekk geste boo xam ne marqué nañu bëri, mais li gën a marqué nit ñi également.